Monsieur le président, son excellence, jërëjëf. Monsieur le président, jërëjëf. Monsieur le président, jërëjëf. Balaa ngay ñëw, 6 heures de temps la ñu doon def pour dem Dakar. Nga ñëw réaliser Kër Waly Ndiaye, Passy, Sokone. Région de Fatick tey rayon la boo xamante ni commune bu la neex dem ci région, muy Jaxaaw, Fimela, Samba Dia, Ndiosmone, foo dem goudron bu ñuul nga fay fekk. Kon son excellence, ñun ñi nga xam ne dañu nekk transporteur tey, nga xam ne mooy sunu domaine, may saluer tey son honorable monsieur Omar Cissé ci li wax jërëjëf. Suy amoon luy wax jërëjëf, wax ko. Ma di la xamal ne tey responsable yëpp ba ngi fi, maire yi gagné, président conseil départemental, maire yi gagnéwul, ñëpp ñu ngi sa gannaaw. Kon dal département Foundiougne bii tey ci say département. Te monsieur le président, dañu am yaakaar ci yow. Te monsieur le président, réew mi dañ la soxla. Te monsieur le président, pétrole ak gaz duñ ko jox xale, duñ ko jox ku ne. Monsieur le président, téye ñu réew mi, téye ñu Sénégal, soxla nañu la. Te dinañ ci joxe suñ contribution ci département Foundiougne. May nuyu nag madame le gouverneur Seynabou. Am nga ndaw si jàmbaar, am nga autorité bu mën a déglu nit. Kon Seynabou, ñu ngi lay sant di la gërëm ci bi nga nekkee ci région président, nga am savoir écoute. May nuyu préfet, di nuyu sous-préfet yi toog fi yëpp. Am naa sama benn jàmm bu fi nekk, muy sous-préfet Amath Seexu Li, nekk sous-préfet de l'arrondissement de Toubacouta. May sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, waaye sant département Foundiougne yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dañu lay fàttali rek nga dolli ñu, waaye ndox bëri nañ ko lool, waaye loog kenn gënu loo xam lu ci loog. Waaye dañuy wax ne accès yi nga xam ne tey mooy le grenier du département de la région de Fatick, muy la Ñombato, muy Sokone Touba Mouride, muy Toubacouta Kër Saloum Diané, muy Kër Samba Gueye Sirmang, muy Toubacouta Missirah. Dañu lay fàttali, ñu ngi wax directeur AGETIP, économique yi département bi, économique yi région de Fatick, foofu lay jógee tey. Parce que tey boo waxee arrondissement Toubacouta, c'est le grenier de la région de Fatick. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci lii nga ñu defal tey en tant que transporteur, muy Gambie, muy Sénégal, muy Guinée-Bissau. Maa ngi nuyu sama collègue député yëpp, di nuyu honorable yëpp, di la wax président jërëjëf, Mouhamadou Mansour Faye jërëjëf, directeur AGEROUTE jërëjëf, directeur des routes jërëjëf, chef de service yëpp jërëjëf. Ñuy nuyu tey nag sunu mag, sunu nijaay, ministre Abdou Latif Coulibaly, secrétaire général du gouvernement, kuy sonn ci département bi, kuy jàppale département bi, kuy jàppale responsable bi. Kon président Moustapha Mbaye, jërë ngeen jëf. Ñu joxante loxo ndax département mun a am 95 %, ñu mën a jëmale président fi mu bëgg. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Monsieur le président Macky Sall, ñu ngi lay nuyu te di la dalal ci suñ département, waaye di am mbégte ak kontante ci bis bu rëy bii nga ñu jagleel. Ñuy nuyu monsieur l'ambassadeur de Chine, waaye tamit di nuyu madame le premier ministre Mimi Touré, di nuyu ministre de la République yi nga àndal yépp, waaye tamit di nuyu madame le gouverneur ak adjoint gouverneur yi mu àndal ak chef du service régional yi, di nuyu préfet département Foundiougne, Fatick, Gossas, di nuyu seen adjoint yi, di nuyu sous-préfet yépp, di nuyu honorable député yi fi teew, honorable au conseil, honorable conseil économique, di nuyu maire yi teew fii, maire sortant yi, di nuyu maire yi nga xamante ne ñoo nekk en activité, di leen dalal ci département bi ak jàmm, waaye di encourager maire yi nga xam ne Yàlla dogal na jàlluñu. Président, ñu ngi lay sant cant gu nga xamante ne am na fu mu dalee mais amul fu mu yem, parce que pont bii, pont Foundiougne lañ ko tuddee, mais pont wu Sénégal yépp la. Dama ne sax pont wu Afrique yépp la, parce que tey ku jógee Gambie war a dem Dakar, amatoo soxla Kaolack. Jafe-jafe yi ñu amoon ñun Su màggalu Touba jotee, ñu dajee Kaolack, duñ mën génn, suñ borom jaaxal na ko. Su màggalu Poroxaan jotee, suñu ñëwee ba ci pont ba, duñ mën a jaar Kaolack pour génn, suñ borom jaaxal na ko, parce que mën nañu jaar Passy, ñëw jaar fii, dem suñ yoon. Siyaare Medina Baye su amee, gàmmu Tiwaawan, ñii mën nañoo jaar Kaolack, ñii jaar fii, ñii jaar Foundiougne. Kon président, li nga def, xam naa ne sax xam nga ko, parce que wax nga ma léegi ne ma Foundiougne nga yaroo. Mais nag mbir la mu nga xamante ne dafa jëriñ Sénégal yépp. Tey ku jógee fii war a dem Saint-Louis, amoo soxla Kaolack, amoo soxla Touba, da ngay dem Fatick, dem Bambey, dem Ngaye Mékhé, dem Saint-Louis. Ku bëgg a dem Kaolack, ku bëgg a dem Dakar, fii ngay jaar dem Fatick, dem sa yoon. Ku bëgg a dem Touba, kasaalika na ko noonu. Te loolu sax benn la ci koom-koom yi nga xamante ne pont bi créé na ko fi, parce que ñi fiy jaar di jógee Gambie di dem, dana am lu ñu fi bàyyi, dana am lu ñu jaay, lu ñu bàyyi Passy. Yaakaar naa ne maire Passy, Pape Adama Cissé, profité na ba def fa ñaari station, parce que xam na ne yoon bii ku fi jaar dootoo soxla di jaar Kaolack. Kon mën nañoo, opérateur économique yëpp mën nañoo profité ci yoon bi pour defar ci seen affaire. Ñi nga xam ne tamit dañu jënd ay marchandise di ko yóbbu, yoon bi arrangé na leen. Jaaykatu jën yi mën nañoo jaar fii suba teel, balaay 9 heures ñu dem Dakar wala ñu dem Touba pour jaay jën. Kon dafa baax li nga def, ñu wax la valeur bi nga xamante ne am na ko. Loolu nag ñekkeewu la ko fi tey. Yaakaar naa ne inauguration bi, bii mooy troisième fois inauguré nga Kër Waal Ndiaye Karang, ñëw nga inauguré fi pont bu nga xam ne 37 milliards la. Tey nga inauguré pont bu nga xamante ne 45 milliards la. Jërëjëf président Macky Sall. En tout cas sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Waaye nag il faut ñu ñaan la nga dolli ñu. Dama wax ne tey responsable bu taxaw fii Foundiougne wax ba mu jeex te waxu la ci ndoxum Foundiougne, soo génnee ay yar moo lay topp, parce que Foundiougne amul ndox. Président, yaakaar nañ la ci pour nga ñu dimbale ñu ci ndoxu Foundiougne mi, ndax Foundiougne mën a am ndox. Ñun ñi fi nekk di liggéey de, dañuy xaar camions yi rooti ci àll bi di indi di ñu jox. Loolu nag métti na, te yow lañ ci yaakaar. Foundiougne amul ndox nag tekkiwul ne département Foundiougne amul ndox. Département Foundiougne bi ngay ñëw amul benn forage. Actuellement dëkk boo dem, boo ubbee robinet mu ubbeeku. Kon catastrophe bi fii la am. Kon président, ñu ngi lay sant ci loolu te di la ñaan courant bii nga xam ne commencé nga ko fi, na nga ci gën a jàpp, parce que maire yi fi daanu yëpp, 90 % yi courant leen daane, parce que dëkk boo am courant, dëkk ba ca des boo amul courant, dafa yaakaar ne maire bi moo ko xañ. Kon loolu, monsieur le président, nga bàyyi ñu ci xel. Tey tamit xëyu ndaw yi nga jàppale ñu ci. Ñun bi ñu jógee dégg ne yaa ngi jóg pour jàppale xale yi, conseil départemental jiitu na la ci, utal naa 101 permis xale yi maye ko ci biir département bi pour ñu utee ko liggéey ak yeneen ak yeneen ak. Te li ma ko jafee, yow yaa ma jox li tax ma mën ko def. Kon président, ñu ngi lay gërëm te di sàkku ci yow nga dimbale ñu ci piste yi nga xam ne moom laa bëgg a lim, muy Toubacouta Missirah. Dañoo ñaan boo ñu ko mën a defar tali, nga defaral ñu ko. Toubacouta, Nioro Alassane Tall, Saloum Diané, Samba Gueye, kenn mënu fa jaar. Ñu ngi ñaan boo ñu ci mën a jàppale, nga jàppale ñu ci. Di ñaan piste bi nga xamante ne Passy la jógee dem Touba Ndiaye Ndiaye, te sëriñ bu tedd, sëriñ Abdou Hakim dëkk fa, ñu ngi ñaan boo ñu ci mën a dimbale, nga dimbale ñu ci. Piste bi nga xamante ne moo jógee Passy, Daaru Kër Mor Xoroja, dem Ndramé Escale, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu ci loolu. Day tamit tey tamit di la wax ne ñu ngi lay ñaan centre de santé arrondissement Toubacouta, parce que arrondissement Toubacouta réew la mu nga xamante ne yaatu na lool te amul benn centre de santé. Soo ñu ci mënee jàppale, nga jàppale ñu ci. Ak centre de santé bu Niodior, installé nañ ko mais tabaxaguñ ko, Nga dimbale ñu ci. Te commune Bettenty bi nga xam ne diggoon nga leen ko, ñu ngi sàkku nga jàppale ñu ci ba commune ba ñu def ko. Dama ne kuy ut ku baax, président Macky Sall la ngi nii. Kuy ut ku bëgg réew mi, président Macky Sall la ngi nii. Kuy ut ku xam njëriñal réewam, président Macky Sall la ngi nii. Dama ne 10 ans yi mu fi def, bu fi defaatee yeneen 10 ans, Sénégal dana mel ni Europe, benn dëkk dootuñ ko ñee. Kon nag nañ taxaw am fulla ba mu amaat fi yeneen 10 ans. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, monsieur le président du.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.